Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na dégg ngeen coowu ay xale yu dëkk Louga. Fan yële ci ginnaaw déggoon ngeen ci bu xewoon ci benn collège bu nekk fii, xale yi di def fin d'année, gis fa yu ñaaw yoo xam ni inspecteur mujj na caa àddu ba mel na loola mën naa bañ a xewati ci biir école yi. École yi du pour feccukaay, du pour tëggukaay, du pour théâtreukaay. École pour jàng la, soo paree nga ñibbi seen kër, loolu moo war. Te yaakaar naa ne loolu autorités yi daañ ci jël ay mesures yu dëgër nag ba loolu lu koy nuru sax bañ a amati. Kon cas bu mujj bi mooy cas bu mujj, mais Louga diirub daaw ak 2 at yi rek ñu ngi fi dégg façon boo xam ne bi am na ñuy wax sax naan Louga dëkkub fecc la wala dëkkub nangam nangam. Loolu lépp ku ko xam ak ku xamul, Louga moom ab dëkk la comme dëkk yëpp. Foo dem di nga fa fekk ñoo xam ne tëgg moo leen intéressé ak fecc. Boo fa demee fekk fa ñoo xam ne aw yiw ak njekk ca la ñu nekk, xëy liggéeyi, wàcc, dellu seen njaboot. Kon kay dafa tolloog ñoom ñoo bëgg a yàq seen àddina, nekk ci façon yii ba ku waay fu waay jóge tudd leen. Waaye ku ñëw Louga de te bëgg fee fekk nit ñu baax ñu yiw, xam nga fa ngay dem. Ku bëgg nag ñeneen ñoo xam ne ñii la Yàlla xam doy na, loolu it xam nga fa ngay dem. Loolu nag c'est valable pour toutes les villes du Sénégal. Foo dem rek am na fa ñoo xam ne ñii ñoom ñooy Sàmba Sura Balisa. Loolu moom ku nekk xam na ko. Loola nag ma gis benn mbokk mu gis mu génn, defe naa rakkam la, wax ne moom moo doon tëgg loola, muy ñaan procureur mu defal leen ci njëggal, mu defal leen ci njëggal. Way su fekkee ne moom xëy na amuñu antécédent ay lu jiitu loo xam ne lii dañ ko defoon, mën nga jàpp ne kon dañoo juum bi yoon. Kon loolu yaakaar naa ne dina leen servir de leçon. Waaye nag li war a am mooy xale bi moom innocent la, moom mën nañ ko bañ a indi wax. Li wér mooy seen kër la génnee. Ba muy génne seen kër it, seen waa kër xam nañ ko. Wala bu fekkee ne seen waa kër yëguñu ko, nangam nangam nangam, xale bi dañ ko war a dindi sax ci kon loxo yi ñooñu mu ne, yóbbu ko SOS, teg ko fa nañ fay tege ay jirim ak ñeneen, te xam ni kooku ndeyam dundatul ci zahir. Ndax bu sa ndey di dund wala sa baay di dund, dañ la war di surveiller, xam booy génn kër gi looy génne, booy dugg si ci kër gi loo ëndaale. Mais bu fekkee ne loolu mënoo ko, dañuy nangu xale bi, xam ni moom il est en danger. Xale bi ci danger la nekk bu wóor, parce que kon dañ koy jàpp di ko defee yu di ko def loolu bon. Yéen a ko seetaan, yéen a ko ci bàyyi. Bu fekkee ne nag xale bi bi muy génn loola xamuñu ko, mooy ba tey surveillance amul, surveillance amul. Kon yooyu yëpp yu ñu war a taxaw nag sanctionné ko. Ñoom bi ñuy def loolu ñoo ko tey. Tëggkat yi moom ala kulli xaalin li ñuy def moom ñoo ko tey. Ndax buñ booy tëggal nit, su xale ne bëxër ñett, yow war nga ko fetta su yow te xool ndax bu doon sa doom moo ne bëxër ñett dikk taxaw sa kanam. Loolu nga war a xool. Bu fekkoon sa doom moom moo jékki-jékki rek sol col googu génn, est-ce que da ngay continuer di ko tëggal wala da ngay jël yar duma ko? Kon yéen a tey li ngeen def bu baax a baax a baax a baax. Ay ca kon nag ñu ne ay ca nañ yàq gune yi, nañ leen pervertir, dindi ci ñoom xorma, dindi ci ñoom kersa, dindi ci ñoom jom, ba façon bii ku neex ku mu neex génnee ko di ko defee. Loolu lu ñu war a saafara la. Kon procureur, bu ngeen koy ñaan njekk, da ngeen a waroon a commencer di doxal yéen njekk ak yiw. Tëgg mi mënee su ko génnee ci réew mi, parce que loolu ay génération la yu yàgg yàgg lu fi nekk 300 ba 400 ba 500 at. Loola lu naqaree dindi lay doon. Waaye ngeen respecté nit ñi ngeen nekkal. Tëgg mi waxtu wu ne lay am, baare mbedd meeg def lu leen neex, seen yoo nekku ci. Kon yéen amu leen cër bu ngeen may nit ñi. Su ngeen mayoon nit ñi cër nag, xëy na bu bés dikkee ñu may leen cër. Loolu nag lañ doon wax ci loolu. Procureur daal dégg naa jot na mbir ma, moom ci boppam moo ko jëlal boppam ci lu àndul ak ñu porter plainte. Alhamdulilah, loolu comportement yooyu bu ko procureur yi di am rek, yaakaar naa ne léegi jàmm am. Attentat à la pudeur, atteinte à la pudeur ak yeneen ya ca nekk, perversion su ñuy wax corruption de jeunesse.
Benn boobu ci la bokk xanaa. Jàpp ay gune di leen solal col gu ñaaw gu bon, ñàkk loo leen jom, ñàkk loo leen sutura ak kersa. Loolu kon ci corruption de jeunesse la bokk. Ndokk kon boole leen ko ci ndax ñu mën a lijjanti boobu problème mu jóge fi. Ma dégg beneen tamit bu jëm ci waxi Fulbert Sambou. Am na koo xam ni kii moom bu ma sañoon turam sax duma ko tudd, wallahi. Jëmmam jëmmam rek sama xol bi mënu ko supporter. Parce que man may bëgg nit ku am grandeur, am dignité, am loo bëgg, am jubluwaay, am looy sédd, am looy seet. Mais nit koo xam ni kii diirub 10 ba 5 at ba 10 at yi, façon wax bu ne wax nga ko fi. Nangam ji dagan na, ñu ne waaw, jékki-jékki daal ne loolu daganoon daganatul. Ñu jékki-jékki nga la ne loolu daganoon te daganatul daganaat na. Ismaïla Madior Fall yàq sa dund complètement. Xanaa moos boo doon ko am tuuti jom sax dootuloo génn ci plateau télévision yi. Ngay ñox sab geen toog jàpp sa njàmbur. Dégg naa ñuy nag wax ñox geen. Ñox geen moom li muy tekki mooy xaj boo ko jubee xoqatal ko mu tiit, day jël geen nga dugal ci diggante ñaari tànk yi. Loolu mooy lan? Mooy daw naa. Kon yow daw moo la waroon. Da nga waroon a téye saw làmmiñ parce que tu n'as pas donné de bons exemples. Defuloo dara lu baax ci réew mi. Yow daal soo xëyee suba yaa ngi défendre ay causes yoo xam ni causes yu bon a bon a bon a bon, yu bon, position yu bon. Et puis li ci garaaw mooy su doon benn position nga sax ñu ne ah, kii de li muy wax moom la gëm, même bu dul dëgg, depuis des années même version bi lay wax. Waaye koo xam ne kii yow lu la neex nga wax ko tey, su subaa nga daganal ko, bu gannaaw subaa nga xaraamal ko. Looloo tax nit ñi suur la. Man de gis photom dong ëpp na ci man. Kooku nag moo taxaw di wax ci waxi Fulbert Sambou ak Didier Badji, defe naa noonu lañ tudd. Nga xam ni nee na seen mbir amnistie bi da koy yóbbuwaale. Benn question dong lañ leen di laaj: kon lan ngeen di nëbb? Lan lañ ciy nëbb? Kon da ngeen a bëgg ñu noppi ci parce que amnistie mooy bu ci kenn waxati, bu ci kenn gëstooti, bu ci kenn enquêtati. Déedéet, ñaar yooyu moom, Fulbert Sambou ak Didier Badji, faaw danañ ci wax. Bés bu ñu demee, yaakaar naa ba jekk ko, dees na ci def ubbiwaat enquête. Loolu dañ ci ubbi enquête ba xam ñooñu nu ñu bëgg a naax saayee ci réew mi. Ay doomi Sénégal nekkoon ci seenub liggéey di ko liggéey, ñu ne dañoo dem nappi nangam nangam. Xanaa ñaari nit mënuñoo labandoo ci benn instant ñoom ñaar noonu. Wax ji dafa desee leer de, desee naa leer lool. Moom mooy kaawu xale ba ñu wax tam mankabu, ñépp dégg nañ ko, jabaram nettali na ko. Ñu jàpp ko di ko def luñ ko warta def, ba jabaram bi mu ko laajee, jabaram a nettali nag, nee na mu ne ko gaañ nañ ma gaañ-gaañ yoo xam ni maa ngi nii, gis nga liñ ma def. Kon loolu yëpp dafay lu war a jeex cim réew. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, nit ki ne mër ne menteng, kenn xamul fu mu ne. Buñ ne ñoxoon njaay ñu ne dee na, moom kat retrouvé nañ ko fële. Après enquête bi, dégg nga, l'enquête suit son cours, ëf mu jàll fa joxe dem. Loolu war naa jeex. Dégg naa Pape Alé Niang tontu na ko ca, ñu naan ko position nangam na ni da cee war a wax. Citoyen la, hormis nekk président directeur général u RTS, mais c'est un journaliste de formation. Waaye loolu lépp teg ko nële, c'est un citoyen sénégalais. Boo déggee koo xam ni kii mokkalu magum jëm di wax lu dul dëgg, mais day jaadu ci yow su fekkee ne kenn tontu ko nga tontu ko. Loolu mooy yoon. Tey fekk nag mu wax dëgg rek. Kon ñooñu kenn mënta noppi ci seen mbir moom, danañ ci wax, di ko yëkkati, di ko wax. Te gis nga mbokk yi, Fulbert Sambou ak kooku, maa ngi leen koy xelal, Sénégal ku noppi réer. Kon na ngeen fexe ba lii bu leen ko noppi mukk. Fu ngeen mën a fëgg bunt, bu ngeen mën a taxaw, marche bu ngeen mën a def, bërëb bu ngeen ko def. Man de xanaa ma ñàkk koo mën ak ñàkk koo fekke, waaye fu ngeen taxaw di ko ñaxtu, su ngeen ma woowee dinaa ñëw taxaw ca, incha Allah. Yàlla konte nag ngeen defoon ko ci Louga gii, ngeen gis fa ma cay féete. Parce que man marche bu ñu fi mës a woote, fexe naa ba teew ca la ma ca war a mën a teew, parce que man duma défaillant. Man dikk teew rek laa xam, wone sama bopp. Am na nag loo xam ne mag mënu ko, waaye lépp lu sama kàttan maye ak sama wér ak samay moyen, duma ca deltu ginnaaw. Kon nañu leeral loolu ba mu leer. Kaa bu war a leer la. Lii ci Ismaïla Madior wax, waxi picc dong la, du waxi dëgg. Kenn du leen boole ci amnistie bi. Am na sax yeneen ak yeneen yoo xam ne waree su ko dugal ci amnistie bi. War nañ ko lijjanti ba mu leer naññ. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.